Di doomu Sénégal, yaroo fii, di ay taalibe. Bi ñu jàngee école, sunu waajur yi dugal ñu école ñu jàng, dugal nañu tamit daara. Bi ñu amee entrée en sixième, nga xam ne maa ngi tàmbale fii école Liberté 4, derrière les sapeurs pompiers, ci laa dem daara Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Ma jaar ci daara ji, li dongo daara ji def ma def ko, muy màjjaal, muy yalwaan, lépp lu dongo daara ji def dund ko ci daara def naa ko. Ci laa jóge foofu nag dem lycée, au lycée Seydou Nourou Tall, ñu koy waxee lycée d'application bu njëkk mu lañ kaan tuddee. Fa laa demee ba am bac, dem université Cheikh Anta Diop, département faculté des sciences mathématiques physique, ñu koy wax MP. Ci laa jóge foofu dem États-Unis, jàng Washington, notamment à Maryland. Foofu laa def sama associate en mechanical engineering, def sama associate en management, dem Columbus State Community College, dem The Ohio State University, bokk ci université yi gën a mag. Fa laa am sama diplôme en mechanical engineering. Ba ma fa jógee laa dem tamit France, école bu ñuy wax International School of Management ak école bu nekk New York, ñu koy wax St. John's University. Foofu la ma Yàlla suñu borom dimbalee, ma def sama International Executive Master en Business Administration, bind sama thèse, sama téere maa ngi ko bind ci lu ñuy saytoo réew, nga xam ne lépp lu jëm ci secteur public ak privé, lépp lu mbooloo di seq, naka lu ñu koy saytoo ba kenn ku ne gis ci sa bopp. Donc loolu la ma Yàlla dimbalee. Ma ci pare jàng, liggéey naa États-Unis, dimbale société yi nga xam ne dañu fa nekkoon di tëj, société bu ñuy wax Ford ak yeneen ak yeneen, demoon ba war a tëj, ñu wooñu ci, yaakaar ñu ci, ñu jàppale ba société yooyu daal di taxawaat. Kon loolu lañ ne jaadootul ñu koy jox bitim réew, dafa jaadu ñuy doomu sénégalais ñu war ko jox suñu réew, te sénégalais bu nekk sa réew nga am. Kon jaadootul may toog États-Unis di gis Sénégal muy taw, nit ñi muy taa, te nga États-Unis ba ñu ne mën na taw 3 fan te du taa. Loolu mën nañu ko def ci réew mii nga xam ne dafay am ay système d'évacuation yu am solo, mën na taw 4 fan du taa. Loolu war nañ ko andi Sénégal ba Sénégal yi gis seen bopp, ba xam ne suñu yéene mooy li ñu doon defal Amérique, ñëw defal ko Sénégal. Kon loolu moo ñu motiver. Sunu doom yi nga xam ne ñi ngi faatu ci ndox mi tam, di jël gaal yi di lab, géej gi di andi seen jëmm yi muy tëmb ci rivage bi. Loolu image mënuñu ko xool suñu bët. Suñu ko gisee, suñu rangoñ suñu bët lay teg, dañu xam ne Yàlla suñu Boroom li mu gën a bind yëpp, li mu bind yëpp, doomu aadama lu ci gën a fonk. Suñu Boroom dafa ne wala xadd karam naa bani aadama la wax. Kon Yàlla teguñu boobu métier, kon war nañu góorgóorlu ba génne ko sunu doom. Ni ñu koy defee nag mooy créer liggéey yu am solo ci biir réew mi, ba benn doomu sénégalais dootul gisati benn yitte buy tax muy génn Sénégal. Ñuy amee fii liggéey, di teddee fii, sunu teraanga di ñu fekk fii, ñu mën a yor sunu njaboot, yor sunu ay waajur, yor sunu ay bopp. Loolu moo tax mu ñu ne moo duñu toog Amérique. Jigéen buy toog di togg ci kaw ndox, këram yëpp mëdd, loolu mënuñu koo gis. Jigéen ju toll ci weeram war a matu, ñu teg ko ci saret, mu war a daw 12 kilomètres, léeg-léeg bakkanam des ci, léeg-léeg bakkanu doomam des ci, léeg-léeg ñoom ñaar ñëpp seen bakkan des ci. Loolu neexuñu. Xanaa lu dul ci coobar Yàlla, war nañ taxaw ba région bu nekk war am hôpital boo xam ne boo feebaree tee Thiès, waruñu la jële Thiès di la andi Dakar, Thiès lañ lay faje. Loolu mooy suñu yitte, fexe ba ku feebar ci Sénégal ñu faj la, duñ la laaj loo mën ak loo mënul, kenn du laaj ay caution, dañ lay faj ba noppi doo ko laaj nag nooy fayee. Parce que nit ku sonn ñëw ci yow, li nga war a njëkk a def mooy fexe ba dalal xelam, delloo si ko wér gu yaramam, moo xelam dellusiwaat, ñu seet nu muy faje. Li mu mën mu fay ko, li mu mën état bi fay ko. Ndaxte ku wér di feebar, mënoo liggéey, mënoo jaamu Yàlla. Kon wér gu yaram moo jëkk ci doomu aadama. Nañ taxaw ba mu am wér gu yaram. Buñ ci jógee, ñu jàppale baykat yi ba lépp lu ñu dund ci biir Sénégal ñu koy bayee fii ci réew mi, bañ ko jéggaani fenn. Bu ñuy wax nag lu ñu bay ci réew mi, loolu loxo mënu ko, ay mala mënu ko. Dañuy def andi ay machine. Bu ñu daan bay 1 hectare, ñuy bay ay 10 hectares. Nga xam ni bu lu mel ni Amérique day ngay gis baykat boo xam ni benn nit dong lay doon, li muy bay yëpp moo koy bay, waaye loolu machine a ko mën. Kon ñu jàppale leen ci mbay mi, Jàppale leen ci xam-xamu mbay, jàppale leen ci semence yi, jàppale leen ci jiwu yi, ba nga xam ne bu ëllëgee dootuñu am benn jafe-jafe bu ñu bàyyee di am fu ñu koy jaayee. Li leen di sant mooy bàyyi leen, su ngeen bayee ba noppi ñu ñëw jënd ko ci yéen, jox leen seen xaalis, ngeen dem toog seen kër. Noonu la ñuy defal sàmmkat yi, nga xam ne Tabaski dootul jotati mukk naan fu ñu jële ay xar, ana waa Mauritanie, ana waa Mali. Ñuy bayee, ñuy yar xar yi fii ci biir Sénégal. Ku bëgg investir nga investir, ñu financé la, nga dem fépp ci Sénégal ñu fay way, ñu fay bayee, ñu fay sàmme. Jàppale leen bu ñu soxlaa fu ñu dëkk, ñu ñoom fu ñu dëkk. Bu ñu soxlaa ay waru oto, ñu wutal leen ay oto. Jàppale nappkat yi tamit, nga xam ni licence pêche yi nga xam ne dañ ko jël yépp jox waa bitim réew yépp la ñuy négocier waat ba Sénégalais yi gis seen bopp, ndaxte jën yi kat Sénégalais ko moom. Ku ci waxal ne la nangami heure nga am ci napp, soo ko matalee nga ñibbi. Jën yi Sénégalais yi moom moom ko. Nappkat yi ñu utal leen ay gaal yu gën a yaatu, mu bañ a doon ay gaal yu ndaw yi nga xam ni da ngay dem ba ci digg géej gi, ngelaw li ëf la, gaal gi këpp, sa bakkan des ci. Bu yàggu rek laa gis soxna soo xam ni mi ngi am 18 at, borom këram dem ci gaal gi des fa. Kooku nga xam ne àddunaam yàqu na. Kon loolu dañ ko war a saafara ba nappkat yi am ay gaal yu baax, am ay bouée de sauvetage yu baax, même bu Yàlla defee li muy def sax ba gaal gi këpp, mais nga mën a am bouée de sauvetage ba wàllu ñëw, nga mën a woote wax foo nekk. Donc yii lañ bëgg changer, moderniser pêche bi ba nga xam ne bu jën ñëwatee, ñu am ay usine, ay sociétés yoo xam ni fa lañ koy denc, mën ko fa jaayee, nit ñi di fa liggéeyee, Sénégal yi gis seen bopp. Lii yëpp emploi la. Bu loolu weesoo tamit, ñu dem ci wàllu njàng mi. Nit day am équilibre. Éducation civique baax na, waaye dañ koy boole éducation religieuse, nga xam ni xale yi dañuy jàng seen diine ci biir école bi. Boo duggee élémentaire ngay jàng say diine, bu dee jullit nga jàng say alxuraan, bu dee catholique nga jàng catéchisme. Diine boo gëm ñu andi ko la koy jàngal. Sëriñ daara yi ñëw fa di jànge, prêtre pasteur yi ñëw fa di jàngale. Nga xam ne fii ngay am bac di nga wàcc alxuraan, nga nekk nit ku mat, nga xam noo yoree réew, xam sa farata sa diggante ak sa borom, ndaxte ku xam boromam du sàcc, du fen, du agressé, du luubal alalu réew mi. Ndaxte da ngay xam ne alalu réew mi bu ñu la ko dénkee nga luubal ko, bés boo faatoo ba dem ca armeel ya ba jàkkaarloog sa borom, lépp loo defoon fii dina la ko laajaat. Kon loolu ku ko xam rek doo saax-saaxe alalu réew mi. Te loolu dafa am solo ci nit. Te loolu lu ñu war a bàyyi xel la, ndax xam ne àdduna day jeex. Ñun loolu la ñu bàyyi xel ngir bëgg booloo liggéey Sénégal, ànd ak Sénégalais yi, ñu jaamu Yàlla, ñu liggéeyal suñu borom ci Sénégalais yi. Ndax jaamu Yàlla bi gën a mag mooy liggéeyal doomu aadama yi. Kon loolu moo ñu motivé ba bëgg Sénégalais ñu ànd ak ñoom, jàppale leen, jaamu Yàlla, liggéeyal suñu borom ba am ci ngërëmal Yàlla. Defuñu politique politicienne comme ni ko secrétaire général waxee. Dañu xam ne ku bëgg a yor réew, fokk di nga def parti, fokk di nga ut récépissé. Waaye nag liggéey bu sell ci jàmm mooy paix la ñu woote. Xeexuñu, xuloowuñu, saagantewuñu, xastantewuñu. Ku ñu saaga baal nañ la. Lépp ci jàmm lañ koy defee, di waxtaan, di diisoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Ne Sénégalais bu ne andi sa xalaat, kenn ku ne am na loola Yàlla may, andi ko. Boo demee ci bitim réew, Sénégalais yaa ngi fa di liggéey, am xam-xam, di ko jox waa bitim réew. Nañ ko andi jox ko Sénégal, ànd ak waa Sénégal. Loolu mooy Booloo Liggéey Sénégal. Soo gisee logo bi, 15, 15 jëmm ñoo ci nekk, góor, jigéen, mag ak ndaw. Jàppante loxo, jàppante bi dafa am solo, parce que lu ñu jàppoo rek duñ ko mën a daan. Kon nañ jàppoo, àndandoo, nekk benn, bokk ndey, bokk baay, di diisoo, di waxtaan. Nee nañ mbooloo mooy doole. Kon loolu la Booloo Liggéey Sénégal di woote. Ñu bëgg nag ci njàng mi, bu ñu ko defee noonu ba noppi, ba xale bi jàng ba am xam-xam, ñu utal ko liggéey nag, parce que ñun ñi ko jàngaloo, ñun ñoo ko war jox liggéey. Liggéey ak secteur privé bi, liggéey ak waa université bi, liggéey gouvernement bi, ba xale bu nekk boo génnee mën a am liggéey, mën a am xëy, yor sa bopp, yor say waajur, yor sa njaboot. Ñi nga xam ne nag Yàlla dimbalewu leen ba ñu àggali njàng, teel a bàyyi, lu mel ni ñi nekk ci menuiserie, mécanique ak ñeneen ak ñeneen, artisanat bi, ñooñu former leen, jox leen ay xam-xam, Jox leen financement ñu mën a produire. Suñu produire, ñu jëfandikoo ko Sénégal, def ay chaîne de valeur, nga xam ne li ngay jaay, li ngay produire fii, mën na am ku nekk Tamba soxla ko, ba ku nekk Saint-Louis soxla ko. Ñu xam lépp lu waay di jaay nekk Sénégal, ñu xam ñan lañ ko, ñan ñoo ko soxla. Boo ci noppee rek, ñu jël ko yóbbu ko foofu, nga gis ci sa bopp. Kon loolu moo ñu tax a jóg, ngir Sénégal bu ne gis sa bopp, xale yi, ndaw ñi am xëy. Am xëy jafewul. Sénégal li mu am jeunesse, benn réew amu ko, te jeunesse mooy ëllëg. Ko am ndaw rek, mën ngaa rafet njort ni sa ëllëg mën naa jëm kanam. Kon nañu fonk xale yi, jàppale leen, taxaw leen ba incha Allah ñu gis seen bopp ci réew mi, may leen liggéey, ñu mën a yor seen bopp. Bu njàng mi weesoo, liggéey weesu, ñu waxtaane wàllu sécurité. Bu ñu joxee liggéey, yar xale yi, ñi nga xam ne nee nañ bëgguñu liggéey, dañoo bëgg agressé, su boobaa nag di nga ko jëflanteeg réew mi nag. Bu ñu la bàyyi na nga nekk ci lu neex de, jaa dootul nit nekk ci di dox ay yitteem, ñu fëkk saagam, mbaa kilifa tëdd ba xaaju guddi, nit dugg këram, dóor ko, gaañ kook njabootam, jël alalam dem te du ci mën dara. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Ku ko def di ko déggaale waa réew mi. Foo mënti nekk, boo ko defee, dina am ñu ñuy woo, ñu topp la ba xam foo ne, ba teg ci yow loxo, te su boobaa di nga ko digale waa Sénégal. Bëggatuñu benn Sénégalais ñuy tuur deretam ci mbedd mi wala fu mu mënti doon te kenn du ko taxaw. Loolu dafay jeex tàkk Sénégal, ndaxte duñ ko nangu, duñ ko may kenn. Waaw, leneen li nag moo jëm ci wàllu tourisme ak waa culture ak waa sport bi nga xam ni dañoo soxla jàppale. Waaw, Sénégal jaadu na ñu encadré xale yi ci sport, encadré ñi nekk ci artistes yi, ndaxte Sénégal dafa am culture ba ci àdduna. Foo dem ci àdduna, dañ lay laaj ndax Sénégal nga bokk. Da nga naan nii, ñu laaj ndax xam nga Youssou Ndour, ndax xam nga El Hadj Diouf. Ñooñu ñoo yóbbu Sénégal foofu. Te ñii ci sport bi lañ nekk, ñii ci culture, di la laaj ay nitu diine, di la laaj ay Cheikh Ahmadou Bamba, di la laaj El Hadj Malick ak nitu Yàlla yi, ay Baye Niass. Kon ñooñu nga xam ne ñoo ay doon ay Sénégalais liggéeyal Sénégal, war nañ góorgóorlu ba loolu ñu teg suñu tànk ba du nax saay. Loolu lañu waxoon. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci réew mi, ñëpp ci bokk yam. Ku tegu ci yoon du am jafe-jafe, ku teguwul ci yoon nag di nga daje justice, justice boo xam ne nag ñëpp ci bokk yam, ki ko jiit, ki jiite réew mi.